Soxna Awa, sëñ Fallou, jërëjëf. Ñaari pap yi, jërëjëf.
Sama copain.
Macha Allah. Xam naa man bëgg naa ñëw ci ñaari yëf yoo xam ne nii këru yëglekaay yi xëyee nañ ko. Benn bi, sëñ Fallou dugg na ci bu baax, muy li nga xam ne ñu ngi koy dégg ne scandale, te ñu tuddaale ci mbirum ngóor jigéen ci biir. Danañ ci dikk, mais ñu dooree ci li nga xam ni am na lu mat ñett ba ñeent presse, lu mu néew néew def nañ ko ci seen xët mu njëkk. Te man bi mu amee cam bees bees ba, def naa ci vidéo di ko ñaawlu sans réserve, comme ni ko tonto Pape Omar waxee. Yéen ñi jàng tubaab, yéenay wax ne comparaison, xawma, comparaison n'est pas raison.
Comparaison
n'est pas raison. Diw sàngam def na ko, diw def na ko, kon bu ko diw defee, diw nangam, diw nangam. Du raison. Président dafa am lu ko ñëpp nawee woon. 2012, ñu bari ñu ko voteel dañu ne président nit la ku yaru, nit la ku teey, doo ko dégg mu wax wax ju ñaaw. Loolu lay maintenir ba léegi. Ñu bari dañ naan doo dégg président di wax wax ju ñaaw. Ba nga xam ne am na ñu baree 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 bari kàddu googu noonu le la ñuy wax lu bari. Ñeneen ñi da nga dégg ñuy wax lu ñaaw président. Kaam sax léeg-léeg nga dégg ku fay wax, waaye moom doo ko dégg mu wax kàddu gu ñaaw. Ki dul wax kàddu gu ñaaw dafa war a éviter kuy wax kàddu gu ñaaw. Maanaam le fait que man du ma saaga, du ma wax wax ju bon, waaye léegi man maay recevoir saagakat yi, man maay dalal saagakat yi. Lañ la doon taggee mi ngi teggiku, lañ la doon taggee mi ngi teggiku, ndax wala fay wax ne ki wax waxul, ki jottale wax. Te amul lu gën a rëy jottali président de la République. Am na koo xam ne ni tey, wala ñu bari ci Sénégalais yi, xamuñoon saagakat boobu mooy kan. Mosuñ ko déglu, xamuñ ko woon, xamuñ fu mu doon waxee, xamuñu mooy kan. Waaye xam nañu président ba fu mu nekk danañ ko topp. Fu ñu ne président nga fa, ma ngi fay waxee, danañ ko topp. Léegi imaginez publicité gratuite boobu nga xam ne président defal na ko saagakat. Loolu mooy lu ñaaw, loolu mooy lu ruslu. Ci même jamono yi nga xam ne loolu la lu mel noonu amee, lu ko jiitu woon laataa ngóor si, man damay bañ sax tudd seen tur, ndax dama jàpp ne tekkiwuñu dara. Man samay wax amul réserve. Ay nit lañ ñu tekkiwu dara, moo tax du may wax sax bay tudd. Ñaareel bu may dénoncer bonaayu saaga ak yu ni mel, du ma tudd sax seen tur, ndax jàpp naa ne man jomb naa sama làmmiñ sax tudd seen tur, nit ñi di xam ne ñoom diw la. Man pour man tudd seen tur sax publicité la pour defal leen ko, pour wane ni ñu xeeboo li ñuy def, li mu xeeboo, ni mu suufee. Ba nga xam ne damay wax rek ñu saaga saaga yu bon yi ñuy saaga ci internet bi, wax ko rek ci manière générale, bañ a tudd sax seeni tur. Léegi ñooñu nga xam ne nii tey ñooy nekk ci internet bi di saaga, ñëpp xam leen ak fu ñu ko mënti jëmale. Moo xam barki démb dañ ñëwoon dañoo far ak yow, démb ñu ne faratuñoo ak yow, tey ñu ne dañoo faraat ak yow. Mais année yu mujj yi wala weer yu mujj yi dafa tegaloo lool ñuy gis ñu mel noonu di affiché wu ci wetu président. Ana ndaw si nga xam ne nii ñëpp a ko xam ci saaga ci internet bi, ci réseaux sociaux yi, dagg saaga ndey fa mu gën a ñaawee, mën a sos lool. Wax naa ko keroog ci vidéo, man mii ma bokk ci ñi mu taxaw sosal leen sos wu ne weng te dara du ci dëgg. Ne xaw ma bi ma amee problème ak diw sàngam, dañ ma fayoon nangam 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 ngir ma wax ci diw sàngam nangam nangam. Man ma xam ne day fen, ñu baal ma ci waxin wi, waxul dëgg. Léegi man bi ma xamee ne kooku waxul dëgg, laa xam ne lu muy wax ci keneen mën naa bañ a wax dëgg, ndax man maa ko dund, xam ne waxul dëgg. Man ñàkk daa fayda bañ may fay benn 100 000 may wax ci nit nangam te am projet 300 millions. Léegi ku mel noonu nga xëy gis ko mu affiché wu ci wetu président de la République, yemu ja de, mais ñu def ak moom vidéo, mu ne ko maa ngi rafetlu liggéey bi. Maanaam nit mën na ñëw, li ngeen di wax léeg-léeg ñu bari dégg naa ñu koy wax, président nit mën na ko tooñ, ñëw baalu ko mu baal la, loolu nangam. Mais loolu bu fekkoon fa la yem, kenn du wax ci Sénégalais. Nañ bañ di jaxase yu bokkul. Ku nekk nangu na nit def njuumte, ñëw ci kanamu kilifa, ñëw kat comme kuy tuub, comme kuy jéggalu, comme kuy baalu, kilifa ga dalal ko, jéggal ko, baal ko, bàyyi ko mu dem. Bu doon loolu kese la, kenn du ci wax, ndax ku nekk mën nañ nangu njuumteem tey, tey mu nekk aji jubal ji. Nekkul juumoon na démb dañuy sànni léppam, tey mën na nekk ku baax.
Waaye problème bi nekkul foofu. Am na koo xam ne nii warul tuub ba noppi ca ba mu tuubee, yow yeddoo ko, wanoo ko ne lii nga nekk nii bul ko defati. Président bu fekkee waa ji dafa ñëw baalu ko, na ko wax ne président maa ngi lay baalu, wax dëgg la ma doon def de njuumte la, erreur la. Mu ne ko beneen yoon bul ko defati, ndax nag bul nu leen a nekk ci réseaux sociaux yi, ku leen neex ngeen wax ko wax ju ñaaw, su boobaa ñëpp dañ naan bravo président tuubal na saagakat ba. Gàcce war na ko rey, ndax président mënoon na ko def nangam ak nangam, waaye dafa ñëw mu accueillir ko, dalal ko ba noppi yedd ko. Mais loolu dara amu ci. Njël benn vidéo bi li nga wax ne nañu décortiquer li ci biir wax ji, maanaam bi muy njëkk a dékk wax président dafay laaj yow fi ngay waxee sax nu mu tudd, maanaam président fañ naan ko kooku moo ñëw di wax ak yow, mu ne nan laati, maanaam moom xamul sax réseau waa ji ni mu tudd. Kon gannaaw bi lañ ko informé réseau waa ji ak ni mu tudd ak fa muy waxee ak na muy waxee. Mais première dame moom ñàkkul xamoon na ko, ndax ci biir wax ji wane na ko ne ko léegi da ngaa màgg, mu ne ko léegi màgg na, moo tax bàyyi naa saaga. Kañ la fi màgg? Mooy 4 mois la màgg, 4 mois bi mu leen bi muy saaga président ak njabootam, di saaga institution réew mi, matagul 4 weer. Léegi mu ne diggante bi màgg na, moo tax bàyyi na saaga. Waa léegi bàyyi nga saaga, bismillah, paasa ngi, demal nga ñibbi. Waaye yow saagakat bi yaa annoncé Sénégalais yi ne leen suba danaa wax ak seen président de la République. Waaw, ana entourage président, ana protocole président, ana ñu yor communication président? Président de la République ba ci colom dafa am ñu ko yor, ni muy toogee dafa am ñu koy gérer, ni muy waxee fa muy waxee dafa am ñu koy gérer. Diggante boobu 24 heures avant muy wax ak président, mais renseignements généraux yi fan la ñu nekk? État bi communication ñi ko yor ak ñëpp fan la ñu ne ba wax ak président ne quoi attention, déjà waa ji lii ak lii ak lii jaar na fi. Xanaa diggante bi buñ tegalee président sax révélation yu grave yu ñaaw yi mu def ci moom war na tax ñu ne ko non président, nañu annuler interview bi. Mais léegi yow nga waajal ne Sénégalais yi suba danaa wax ak président. Léegi ba bi muy annoncé ne reer na ak président, président dina ko ah loolu nag erreur la. Maanaam mi ngi kontaan ne mi ngi toog ak président ba reer na ak moom, président ne ko loolu moom erreur la. Lan mooy erreur? Maanaam reer gi reer ak président léegi loolu erreur la. Ñan ñoo bàyyi erreur boobu jàll? Ndéem erreur boobu la ko bëgg a wax. Léegi mu annoncé ko, nit ñi naan non du am, ndax kii moom mënu la interview président. Président mi nga xam ne journaliste àdduna bi yëpp ñu ngi bëgg a wax ak moom, yu Sénégal yi rawati ci. Léegi benn saagakat ne dafay interview président ci réseau moom, réseau boo xam ne bu defee 100 vidéo boo ci jëlee 90 yi ay saaga ndey moo ci nekk. Heure bi jot ñu gis ko mu toog di wax ak président de la République bu Sénégal, jiite mboolem xalifa généraux yi, mboolem imam yi, mboolem sëñ daara yi, mboolem. Léegi di ko poser question muy tontu. Ku dul journaliste jàng ko, amul métier. Kañ la benn saagakat wala benn activiste am pouvoir bu toll ne di interview bi président de la République ci Sénégal? Guleet mu am, guleet ci histoire Sénégal. Bul wàccee président niveau am di ko tollooleeg benn opposant, loolu dafa xeebu. Da ngay joxe kay exemple naan non Senghor pourtant man sa ko def, wala Abdou Diouf wala Ablaye Wade. Waaye président am na benn saagakat bu toog ak moom, opposant tel saagakat toog na ak moom. Loolu mooy wàccee niveau président ba ci suuf, ndax benn opposant du fi institution. Kuy dénoncer nag ci cadre général mën nga dénoncer lu bon lépp, te loolu noonu lekk kuy yàgg dénoncer ku mel ni man, amul kuy saaga ku manti doon ak foo manti bokk ak ku la manti fat ak ku manti doon ba kenn di ko rafetlu. Waaye dafa am koo xam ne nii officiellement moom lañ ne yow yaa jiite réewum Sénégal. Mbokk mi wax na ko léegi Pape Mad, mais imaginez wax yu am solo yi nga xam ne président wax na ko ci biir interview bi. Ku mel ne man du ko partager fenn, soxlawuma sax vidéo bi ma koy jël di ko partage. Lan moo tax bu fekkoon président waxee na ko DTV, RTS fenn, dama naan merci président de la République ci kàddu yi. Léegi nag ñu xaar la ci jëf yi, jërëjëf, wax ji leer na fii nii, wax nga lii nangam nangam. Mais ba ma seetaanee vidéo bi, dama diggante boobu dong laa seetaan ci interview bi, te dañ ko dagg wane ko. Mais kàddu gi am na solo, mais mi ngi mel ne rek nga jël soow def ko ci potu sambur.
Kenn du ko naan.
Tout à fait.
Jël soow def ko ci potu sambur.
Même bu jógee ci boutique ba sax nga di ko gis ak sa bët, sa xel du ko nangu pour nga naan ko.
Tout à fait.
Nit ñi naan moo léegi yéen pourtant président wax na lu am fu mu ko waxee. Réseau ba ñàkk solo, kam ko waxal ñàkk solo, nekk ku sénégalais yi beddi sib ko. Beneen bu am solo buñ mat a jàngat ci mbir yi, sénégalais yëpp war cee jàngatee ne ah ndekete sénégalais yi ñu naan dañoo bëgg lu bon, ndekete dañoo bañ lu bon.
Ku yaakaar ne bëri viwu saagakat ak bëri ñi koy seetaan mooy wane ne sénégalais dañ ko supporté, kaawu waa ji wane na ne sénégalais yi ndekete mën nañ lay seetaan fekk jéppi laa tax ñu lay seetaan.
Dañ kumpa.
Dañ kumpa.
Bu fekkoon ne dañoo bëgg waa ji li muy def, kon ñëpp dañuy tàccu ne way way rafet na, kenn du ne ñaaw na. Waaye ba ci kaawu président dem bu déglu naa Maodo Malick Mbaye ak ndaw ñi nekk ci ginnaaw mu dénoncé ko. Te loolu nag amul far fii wala far fële, dafa am lu bon loo xam ne lu bon la, nañu ne lu bon la. Te mbir yi dafa yàggul. Bugguma sax citer exemple lu tëj nañu barki démb bu benn waay ju taxaw wax ko wax ju bon nangam ak nangam, donte mën nañ ko jël xëcc jegele. Mais réseaux sociaux yi li ciy xew dafa ñaaw, dañ ko war a mais biñ ko waxee fii nii lañ toog ne effectivement réseaux sociaux yi léegi ku mu neex nga def live saaga nit ndey, sosal ko, bind wax lu la neex ci moom. Kon jaadu na loolu noonu le ñay def lu mel noonu ñu teg leen ci yoon. Bu loi bi buñ voté woon loi saagakat yi, waajooju moom la loi bi war a njëkk a daan. Léegi daal saaga ayut, mais ñàkk far ak président moo ay. Loolu ngay jàngatee ci mbir yi ba fin. Saaga nekkul lu bon. Léegi daal saagaal mais faral ak président. Saagaal mën nga dugg palais, mën nga dugg palais comme ndaw soosu. Am na journal bu ne dugal nañ ko ci liste yi xaw ma pour mu doon député. Bu confirmé loo de, ndaw lu bon lu ñaaw lu yées, ndaw lu bon lu ñaaw lu yées. Ndaw si ma xam ci ñaaw làmmiñam, mën a saagaam, wax ju bon, mën a sos, du wax dëgg. Ñu ne kooku moo nu war a demal assemblée nationale. Bu yeboo ku nekk jéem a uti national ca Gambien wala bu malien bu boobaa.
Ëpp naa def.
Ah mais Fallou dafa am yoo xam ne ci réew mi dafa réewum valeur la ñu nekk tamit nag.
Ngor nanguwu ko.
Réew mi réewum jom la, réewum jomb jomb, réewum kersa. Dafa am ay mag ñu tuur seen deret ngir sàmm mbaax ci réew mi. Bu demee ay nit ñu tekkiwul dara di sos, di wax lu dul dëgg, di saaga ndey, ñooñu ñooy jege président di ko wax loo, di wax ak moom, bañ ñaan ñoom la ñuy bëgg a def ñu nekk député. Mais Sénégal gan la ñu nekk. Te léegi loolu noonu après ñëpp nañ ci noppi, kenn waru cee wax. Boo waxee sax léegi ñu ne la politicien nga wala yow léegi nangam ak nangam ak nangam. Mais loolu ba kañ? Dafa am ñoo xam dafa ruuslu. Wax naa ko keroog ne président institution la, dañ ko war a sàmm, pas jëmmu nit ki mais jëmmu siège bi mu toog. Mais mayewul ak respect worma nga dégg kuy wax kàddu gu ñaaw, ku dégg kàddu gi xam nga léegi ki wax dara président muy lu ñaaw, ñu jël ko tëj ci kaso bi, dafa jarati naan maa ngi koy ñaawlu, ndax kooku noonu léegi fa la maanaam li yoon wax teg nañ ko ko, tëj nañ ko ci kaso bi, jeex na, jaratul ñaawlu, ndax léegi ñëpp wan nañ ne bonaayoo tax la mu wax moo tax tëj nañ ko ci kaso bi. Léegi lan lañ ci débat ci naan ñi ngi ñaawlu li muy wax, continuer di ci wax. Mais li mat a ñaawlu mooy ki ñu waroon a tëj taxaw di ko nabbu nabbal ak di ko tàpp tàppal. Waa kay foofu la wax ji nekk. Mais kii def na naka su dul noonu, jël nañ ko, lu yoon wax teg nañ ko ko, jeex na. Léegi keneen ku ko defati yoon lañ wax danañ la ko teg. Mais lan moo nekk paradoxal bi mooy kii lim wax kenn àndu ci, wax ju bon la, wax ju ñaaw la, wax ju ñàkk worma la. Yoon dal na ci kawam, tëj nañ ko ci kaso bi. Même semaine bi benn saagakat boo xam ne ku ko dàq saaga, dàq ko wax lu bon, président recevoir na ko, dalal na ko, maa ngi lay suivre di rafetlu liggéey bi. Rafetlu lan? Ban liggéey lañuy rafetlu? Ba tax na ñaaw na daal, te nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax. Saagakat fu mu mënti bokk, fu mu mënti far, lu nu war a dénoncer la, lu bon la, lu ñaaw la, du lu yées la. Su mbokk saalum saalum yi ñooy wax tuug, am na ñoo xam ne tuug lañ leen war a wax, tuug tuug. Waaye bu demee ba léegi promotion la ñuy jox saagakat yi, public boo dem ñu yëla njëkkati micro jox leen, ñuy ndamoo danaa saaga, ma saagaam du ma saaga, ñu naan ko waaye saagaal. Mais fan la ñu jëm? Kii ne maa ngi bëgg a jiite, kii ne jiite na nangam ak nangam, mais dafa waroon a am kenn ko tane. Kay laaj fati saagakat, kañ jox muy fati saagakat. Léegi nga pare yow sa doom naan ko saaga baaxul. Dañu wormaal sénégalais yi nu jiite, am na ci ñuy jomb. Keroog wax naa ko ne man wallahi rus naa toog ak saagakat bi nii, waxuma toog ak mu may wax loo, toog ak moom sax rus naa ko. Mais xanaa man ka ma jiitee ko war a gën a rus lu mel noonu nag. Ba tax na ku nekk mën nañ ko nangul erreur am, ñëw tuub jéggalu, loolu njaxas kese la. Waa ji ñëwutoon ngir tuub, ñëwul ngir jéggalu, dafa ñëw affiché wu, tàmbale def live am, dem ba ci biir ndaw si laaj ko, soxna si njiitu réew mi laaj ko, waa yow lan moo taxoon ngay saaga président? Mu ne ko dama juumoon nag, nekk xale, xaw ma lan ak lan. Loolu kat la ñuy wax jéggalu, mais dégguñ fenn fu mu ne maa ngi leen di jéggalu, wala ñu ne ko beneen yoon bul ko defati, wala nanga man amu ca. Mais kooku après moo génnaat après defi laay fa mu ne fa mu nekkoon dana taxaw position dëgëral ko. Li nga wax ne nee na du ko def, mais def na ko, génn na di attaqué waat aw nit.
Di dal ci seen kaw. Ña génn di naqarlu la nga xam ne moom la def ak président, mi ngi génnaa tey di leen topp benn benn ne mi ngi leen di tontu. Mais loolu noonu la, c'est catastrophique ci Sénégal. Ba tax na loolu ku bëgg président ak ku bëgg réew mi, mbaax gi fi nekk lu koy sàmm, da nga ko dénoncé. Waaw, ba tax na loolu lañ doon wax ci loolu. Li ci des nag ñu tënk ko rek jeexalee ko mooy mbir moom nga xam ne dégg nañ ko te presse bi yeewoo ko démb, tey ñu dikkaat ci, muy lu jëm ci wàllu ngóor jigéen te ñu tudd ci koo xam ne yor na turu kilifa gu mag. Li ci mat a njëkk a jàngat rek mooy def lu bon dëkkul fenn. Man nga nekk sëtu nit ku baax lu nit ku nekk, waaye doon noo daray mbaax ci moom. Loolu il faut mu leer ci bopp Sénégalais yi. Nekkul ne da nga nekk sëtu diw wala sëtu diw ba tax na lu bon doo ko def. Loolu amul. Kon li ñuy wax, bu fekkee ne lu confirmé wu la ne ñoo ko def, comme ni ko presse bi waxee, bu confirmé wu loolu ne noo ko def, waaw kay, loolu mi ngi wanewaat li sëñ Fallou wax léegi ne ànd sàmm jikko yi lañ doon demandé ñor na pour loi ñu voté ko. Loi bi fi nekkoon keroog président wax na ko, dinañ dëkk di ko wax, duñ ko mos a changé wala duñu mos a daganal. Ànd sàmm jikko yi waxul bu leen daganal de, dane yokku leen i daan, leeral leen LGBT mu leer. Am na loo xam ne nii loi mën na ci lu baree baree bare, même bu mënta régler lépp. Waaye ay mag yum jëmmu di jël aw ndaw di leen def naka sudul noonu muy lu bon. Loolu après buñ jëlee jàpp ci nit 2 weer, 3 wala at, ñu bàyyi la nga génn demaa nekk ci lu bon loolu nga doon def. Am na ci kenn ci journal bi démb ku ñu wax ne mos nañ ko jàpp ci lu mel noonu ba tëjoon ko 5 ans, après ñu génnewaat ko. Mais lu 5 ans mooy lu loi bi prévoir ci acte contre nature la ca gën a sévère. Ànd sàmm jikko yi, loi bi dana dañ koy yégal ba 10 ans, ba 10 ans lañ ca dugalutoon yëpp ñu dugal ko ko. Loi boo xam ne jamonoy Senghor la ba tey, 1960 ba tey, ñu ne loi boobu valable na, baax na, jarul dara ñu ko ci changé. Mais dafa jaadu pour ñu changer ko. Ba tax na kon lu bon ku ko mënti def, jëf ju bon nga def ak foo mënti bokk ak ku la mënti jur. Loolu il faut mu leer ci bopp Sénégalais. Te nag jàpp naa ne sax ki bokk fenn fi def leen daana moo war a gën a sévère que ki fi bokkul, ndax ku mel noonu dafa war a joxe exemple ba nga xam ne yu bon yi waruñ ko cee dégg. Kon loolu noonu le léeg-léeg day nekk lu diis na ngay dégg yenn tur yi nga xam ne nii foo ko déggee ci Sénégal da ngay fuq sa mbaxana, làmb sa poos, wax dëgg. Donte nag du ko sant sant yooyu ku nekk ca fu baax foofa nga bokk, waaye léeg-léeg nit mën na sant sant yooyu bokk fu baax foofu def lu bon. Mais yenent Yàlla Luut wala yenent Yàlla Nuux, yenent Yàlla Nuux, mais ana doomam? Doomu yenent la, mais ku safaanu la. Gannaaw doomu yenente doon ko safaanu, doomu wali ak doomu sëriñ mën na doon ko safaanu. Loolu il faut mu leer tamit ci bopp Sénégalais. Ba tax na fu mu mënti jógee, ku ko mënti def lu bon, lu bon la, dees koy dénoncé ne lu bon la. La ñu war a teg kay def lu bon, ku mu mënti doon ak noo mënti sant, nañ la ko teg. Te jàpp naa borom sant woowu sax moo war a gën a rëy daan, ndax moo waroon na joxe exemple ba nga xam ne ni tey buñ ne ku mel noonu def na ko, ëllëg fu ñu waxate dañ naan ah mais gannaaw dew diwoo ko defoon te sant sàngam la yor, kon kay nekkatul lu garaaw. Kon ku mel noonu la ñu war a gën a yar ka sax ki yorul yeneen sant yi. Ba tax na ñu ngi koy ñaawlu ni ko presse bi waxee, ndeem noonu la amee. Gis naa vidéo boo xam ne nii kenn ku ko jege def na ko ci kiñ ciy tudd, wane ne dañ ko bunduxataal ca prison ba wala biñ koy enquête dóor ko, wax loo ko loo xam ne nii waxu ko. Mais loolu après dana leer. Waaw, loolu après dana leer. Moo tax ma ne ndeem na ko presse bi waxee noonu la amee. Waaye nee nañu am na nuñ ko bunduxataale ba mu wax loo xam ne nii dëppoowul ak la nga xam ne moom lañ génnee ci presse bi. Mais lu ci mën ci am rek, lii ñu ci wax nii, position yi bu boobaa nekk luy changé. Mooy bu dee moo def la ñu wax, ku mënti def ku mel ne moom tamit lanu wax. Wane yi tamit ne amul ne da nga bokk fenn wala nga yor sant sàngam tekkiwul ne da ngaa nekk ku dul def ab safaan. Déedéet, mën nga bokk fu ne, mën nga fa bañ a bokk, mën nga sant sant wu ne, mën nga ko bañ a sant, mais mbaax mbaax la, safaan safaan la. Amul couleur, ni ko sëñ Fall waxee, amul xet, amul couleur, amul xet. Mbaax mbaax rek la tudd, safaan tamit safaan dong la tudd. Waaye nag ci sunu réew ak ni mu bindoog ni mu tabaxoo, yenn tur yeeg yenn sant yi buñ ko déggee dañ naan iskay. Koo xam ne nag buñ ne sa sant ñu ne iskay, sa jëf dañ cee war a boole iskay rek, mais cam waru caa topp. Waaw, loolu moo ci nekk luñ ci doon dolli di wane rek ñoraat na te ñoraat na te ñoraat na loi bi ñu modifier ko. Ànd sàmm jikko yi ne dane nanu modifier article 319 alinéa 3, nañ ko modifier.
Terme ya nga xam ne nii ca jamonoy 60 xewutoon te xew léegi ci jamono, nañ ko ci dugal. Homosexualité nekkul ci constitution Sénégal, LGBT nekkul ci constitution Sénégal, acte contre nature dong nga ca nekk. Nañu leeral ba mu leer naññi, ñu jël loi bi dugal ci yiñ ci dugalutoon, yokku daani ba ku ko dégg da nga ne attention kat, mbir mi léegi sévère na ba koñ ci jàpp 10 ans prison mi ngi lay xaar. Su boobaa loolu dana am lenn lu mu saafara ba ñenn ñi du ñu ñeme lenn li. Waaye buñ ko bàyyee na le rek ci acte contre nature pare 6 mois, am na koñ ci jàppoon fii ci Mbuur bu yàggul ci acte contre nature, 2 mois lañ ko tëj, 2 mois lañ ko tëj ne ko demal, te moo avoué ci kanamu àttekat bi. Dossier bi ñun toppoon nañ ko en tant que ànd sàmm jikko yi, kam doon bëgg a def naka su dul noonu ak menaces yiñ ko menacé ba yoon jot ceeg ba waaji taxaw ci kanam àttekat ya nangu ne moom moo doon sàkku waajeeg lan la ca yoon wax, 2 weeru kaso, bàyyi ko mu ñibbi këram. Mais yu mel noonu dafay encourager keneen kuy def lu bon. Ba tax na kon loolu mooy li nga xam ne moom lañ doon indi ci loolu, di jéggaluwaat ci kàddu yi bu baax. Ñu ànd ak rési dem dellu si dugg suñ tem incha allah.